Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yokk siyaara waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Seex Saalihu di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, di daara internat yi waa Xikma taxawal, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo ti mooy wéyaleeg yéen waajal weeru koor. Tey la sunu ñetteelu bind. Démb waxoon nañ ne bu subaa ñu andil leen incha Allah lan mooy koor ak kum war ak kum warut ak sarti wér yi ak sarti war yi. Waaye dañ fee bëgg a doxale sunu waaji ak Cheikh al Xadim Xaadimu Rasul nim daan waajale weeru koor ak nim ko fonke woon. Loola kenn mënu koo jeexal, waaye nag ñu barkeelu ci doog a jàll incha Allah. Kon tey loolu la ñu andi, di sàkku képp ko déglu xikma bi ci barkeb Xaadimu Rasul nga jottali ko sa mbokkum taalibe, sa mbokkum jullit. Ku ko def ku nekk, Yàlla na la sunu Borom tabaaraka wa taala nangul te dimbali la te sutural la ci barke Borom Tuubaa, te fekkee loola at yu bare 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 bare, te yokk xéewale te faj aajo yi, lépp loo aajo Yàlla na ko suñu Borom faj. Xaadimu Rasul sunu yaakaar tey ku fonkoon weeru koor la. Bu koor masaana jublu, ndiki fan yi ñu toll ci fan yi mujj ci Shahbaan, ñëpp dañuy gis kër-kër ju muy def ak di defaraataka ak waajal. Maanaam kim lay jox mooy koo xam ne nii day séentu gan goo xam ne nii da koo fonk ba gëmewu ko, te gan gi at ba at la fiy ñëw, te bu ñëwee balaa ki muy ganee doyal mu tàggoo. Kon buy ñëwaat ëllëg, ku ne xam ne ka koy ganale dana ko yàkkamti. Nam ko daan waajale nag nu ko raw la sëriñ bi daan waajale shahru Ramadan, di ko royee sangam bu tëdd ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tax na sax bu weeru koor masaana jub ni ki fan yi ñu toll, loo ñëw di ko ko laaj danaa la xanaa danga ko bëgg a waajale gan gu tedd gi ñëw, danga koy waajale gan gu tedd gi ñëw. Ah, tax na moom mu wax ne weeru koor mooy sama secret, weeru gàmmu moom man maa ko moom. Dafa wax ne weeru gàmmu ak weeru koor dafa leen a fonkoon ba nga xam ne nii jéggi na dayoo. Shahru ramadana sirriya rabihul awalu lii. Am na fu mu waxee ne sama weer mooy weeru koor ak weeru gàmmu, ci la ma sun borom dàqale lépp lu ma bañ ak lu ma ragal, ci la ma andilee ñoddil ma ci lépp lu ma bëgg àdduna ak alaaxira. Shahriya shahru ramadana wa rabia qad sax saxa ila siwa umril mabia. Shahida li shahru siyaami wa rabia bi xubbi rabbiya wa sax saxal mabia. Weeru gàmmu ak weeru koor ñoo ma seedeel bëgg gu ma bëgg sama borom tabaaraka wa taala.
Tax na weeru koor suñu borom defal na ko ci ngëneel yu dul jeex, ndax ci weeru koor la ne ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal, daldi ko junj junjam yooyee muy bi muy taxawal yoonu murit. Waaye xëy na booba tegu ko bëtam, maanaam gisu ko jaxaran. Muy shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xawlihi rabbi asabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat ca Mbàkke Kajoor. Loola ajjuma la tombeeloon 27 ci weeru koor. Waaye weeru koor it ci la njëkk gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkka ji ci Daarul Xuduus, ba nga xam ne ni ab rido bu woyof woyof dox na seen diggante, waaye moom mi ngi koy séen ak ahlu badar yi mu àndal. Loola ci weeru koor la woon. Weeru koor it ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal nag jahran, ci lu dul ay nelaw, ca gànnaar, andil ko werdul maaxuus. Loolu moom gis bu wér a wér la booba. Kon weeru koor lim ci am ci ay jagle kenn xamut nu mu toll. Waaye weeru koor it mu daj ci lu méttee métti. Ku na xam ne moom nekkee ca tukki ba, ca liggéey ba, fii xaybatil bahriya, am na ay jafe-jafe yu baree bare bare ci weeru koor. Weeru koor bam fa yam fa woor yépp dafa métti. Nga xam ne wax na ne bu doontoon ilmu nujum, muy xam-xamu biddiw bi ko suñu borom xamal jamono bi mu nekkee Gabon ca liggéey ba, du xàmmee weeru koor ndax dugg si na wala génn na, ngir tumuranke gum tumuranke. Waaye nag suñu borom tabaaraka taala xamal ko ilmu nujum, muy xamal ko baatin bokk. Ndax Sëñ Abdou Lahad kat wax nañu ne sëriñ bi toog na ci njaareem ne suba la séentu bu njëkk ci weeru koor, maanaam 28 ci weeru baraxlu la ko wax ne suba la séentu bu njëkk ci weeru koor la ñuy séentu weeru koor séentu bu njëkk. Da ngeen séen lu niru aw weer, waaye ku ko ci gis na la wóor ne saytaane la, ndax man kat wenn weer du dem te tàgguwuma, wenn weer du ñëw te nuyuwuma, te Shahbaan tàggooguma, Ramadaana itam nuyooguma. Kon nag kooke yaakaar naa la koy xamal raw na montre, raw na yeneeni mbir. Bu ëllëgee ñu andiwaat incha allahu sunu ñeenteelu bind ci waajal weeru koor. Tey la sunu ñetteelu bind. Kon ñoo ngi fàttali mbokk jullit yi liggéey bi nga xam ne waa daara Hikmatul Yawmi ñoo ngi koy liggéeyal Cheikh Khadim ci daara alxuraan ji ñuy tabax, te ñu war a tàmbali sànce yi 12 ci koor gi, dëppale koog 12 yi ci suratul Ixlaas ak 12 yi ci Muxaddamatul Amda. Liñ koy fondement nag des na lu xaw a bari, ba tax na ñoo ngi ci tàllal loxo mbokki taalibe yépp. Lu ci waay man nga def ko ci balaa booba incha allahu ñu defaalal la ko ci fondement bi. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala nga jaare ci 77 308 19 20. Numéro yooyu am nañ Wave. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañ yi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko. Ñii màcc, ñii nootare, ñii njambaan ko, ko féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.